Loolu yëguma ko woon.
Ki dem mooy Papa Lam, Papa Lam rakki Sàmm Ndox.
Kii daan tama.
Ki daan tama.
Papa Ndiaye, Papa Lam, looy daw yow it nag, yow it booy lu ñuy daw nii booy. Xaritu internet yu Coow li Sénégal, ñu ngi jàkkaarloo Pape Diéré mi nga xam ne rakk la ci waa Jërë Jërë yi, ñoom Bakkan Jëré ah ak ñoom Alou Sips. Pape, maa ngi lay nuyu. Artiste nga boo xam ne bokk nga ci relève yi, parce que ndaanaan nga ci li ngay def. Boo tëggee mu neex, boo kebetoo mu neex, boo yëngoo ci ambiance bongo yi noonu, te mën nga solu, xale nga, xale yi bëgg nañ la. Donc ñu ngi lay nuyu. Tey jii lan moo waral sa teewaay ci anniversaire u Pape Diouf bi?
Waaw, tey Pape moom dafa doon kenn koo xam ne moom ak sama papa Bakane Seck dañoo yàgg lool. Waaw, mu doon loo xam ne seen ànd ba bañ dalee ànd sax boobu judduum, ñu ànd ànd bu sincère ba fii. Kon ñun tamit buñ ñëwee màggee, buñ màggee ba ñëw ci ay tànkam rek la ñuy topp, ndax paa bi dafa tukki woon te moom xam naa ne moom mu ngi ci yoon noonu di ñëw. Waaw, kon boog lu ñuy war rek mooy ñëw yë def ko ba mu neex, yëngal ba mu neex, ndax papa moom suñ papa la, ni Bakane doonee suñ papa. Waaw.
Tey jii lan ngay wax ci Pape Diouf ak musique bi muy def, ak aussi départ yi am ci groupe bi? Gis nañ ay fecckat yu bëri ñuy wax ay rumeur que dañoo am ak problème ak Pape Diouf, arrêté nañ ci groupe bi. Donc loolu boo ko yëgee tey jii, yan kàddu nga ci wax?
Waaw, loolu dafa doon kàddu yoo xam ne bu ma ciy wax, dama ciy wax kàddu yu am cër, am respect, parce que li may li may li may li may li may li may li nit ñi di laam-laamee ak li nit ñi du laam-laamee ak li nit ñi di taxaw di wax te duñ wax tur. Ah, Papa Ndiaye, Papa Ndiaye fecckat, sama papa, sama xarit, li ma lay ñaan mooy lenn: ñëwal eggali sa liggéey, ndax yow Pape yàgg ngeen. Loolu rek laa am li ma ciy wax.
Xuloo am na quoi.
Sama waaw, ñoom ñaar ñëpp samay papa lañ.
Mais lan nga yëgee ni Papa Ndiaye xuloo la te doxoo ci ay tànk nag yéen nag?
Ah waaw, dafa doon loo xam ne am na loo xam ne du ay xale ci war a wax.
Xale yi mën nañ jubóole mag.
Du ci ay xale ci war a wax, ay mag ci war a wax. Ndax tey jii ni mu demee ak digganteem ak Pape Diouf, noonu la Amady Badiane demante digganteem ak Wally. Di ñaan Yàlla, Yàlla jubali leen ñoom ñëpp.
Mais boo yéen booy yu bees yi nii, lan moo tax kuñ ci yóbbu tukki rek ngeen daw? Luy problème bi? Yow lu ngeen di daw?
Kan lay daw?
Yow mi dégg naa da ngaa bëggoon daw war a yóbbu.
Heureusement sax man daw saa yi. Non, man daw moo, mais waaw, daw ma de, non musu, non man moom ay daw moom du ma ko def.
daw Mais booy, lu tax ñu bëgg daw toog fii liggéey?
Non, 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 man moom lu ma mënta am Sénégal ma ko gënal. L'essentiel ne Sidi dafa doon loo xam ne dafa am loo xam ne mooy lenn, parce que xolam da koy tooñ chaque jour.
Ah, si daam ñu dawal.
Non, ki dem Ki dem mooy Papa Lam, Papa Lam rakki Sàmm Ndox.
Man loolu yëguma ko woon. Kii daan tama.
Ki daan tama.
Papa Ndiaye, Papa Lam, looy daw yow it nag, yow it booy lu ñuy daw nii booy?
Ah mais Papa Lam moo dem, mais nag ah xëñ na ne kenn xamul ay mbir.
Non, mën naa am tamit.
Waaw.
Mën naa am dawul.
Waaye nag bu doon Waaye nag bu doon man ak ngor ak dignité ak fulla ak fayda niñ ko def ba yóbbu ko, war na mën a def noonu ba ñibbisiwaat, ndax après lii yëpp day jeex, après lii yëpp day jeex, ëllëg mën na amaat ñu tasee.
Déggoo nañ ci mu dem toog.
Waaw, ëllëg mën na amaat te ñu tasee, ndax artiste bi moom liñ naan lenn la rek, bëri ko ci mbartal la, pousse mu dem, pousse mu dem, pousse mu dem, pousse mu dem, ndax bëri ko ci mbartal la. Li am mooy lenn: nit ki bu la jiyee ngor, da nga koy jiyee ngor, ndax yow yàgg nga ci réew mi, mosoo tukki, nit ki ñëw fekk la fu métti, fu métti, waaw, foo xam ne fekk na la fa, fekk boo xam ne génnee na la fa, waaw, fu ruqi génnee na la fa, yóbbu la nga dem tukki. Yow dafa waroo def lu dul nga waroo def lu dul delloo ko, dégloo ko, dégloo ko métti mi.
Daa sonnoon nag, mu ne naa toog foofu liggéey.
Non mais fii mënoo di jouer di am kese 50 000, di sol dàll yu 50 000, di sol ensemble bu 100 000, di takk ay chaînes yi 200 000 ak yi, comprendre nga? Loolu mënul nekk. Saa yi Abou Salah ngi nii, ñaat Abou Salah, ñaat Abou Salah ngi nii, oto bi mu jënd nii ñaata la ko jëndee? Mu ngi ko jëndee Mu ngi ko jëndee 6 millions 500 sama kanam.
Jënd na oto.
Waaw, 6 millions 500 la ko jëndee sama kanam. Waa léegi lan moo ko may loolu? Lan moo ko may loolu?
Liggéey di denc.
Waa, liggéey di denc, mais mënoo di liggéey topp appartement yi di voler, di def ay yëf, mënul nekk. Booy liggéey da ngay liggéey.
Ah ok, booy dañuy musiciens yi dañuy tëgg, buñ paree jënd ay volet dem ci appartement, yàq seen kese yi quoi.
Waaw, si, noonu la demee.
Te loolu am carrière.
Te loolu man wax dëgg neex Yàlla, boo amee ay waajur am ñu yaakaar ci yow, am na loo xam ne doo ko def. Soit xale laa de, paa baa ngi dëkk fii, mais c'est obligé. Paa bi nangul nañu lépp, oo nañu pour ñu ñëw Kër ga ñëw nekk faat lépp ak ñoom Babacar Seck, lépp c'est obligé. Mais man dama ñëw dem louer. Non mais
Am nañ benn ngor bu mën a téye nit ñi. Parfois da ngay gis que ne artistes yi dañuy ñàkk benn ngor ba buñ àndee ak yow ba benn temps bi dañuy jekki-jekki buñ gisatul li ñuy sentir ci yow mooy ngay toj wala amatoo yenn buzz yi, dañ la fay jëlee seet keneen indi ko, wala boog parfois ngay jot kase ya nga xamante ne du la neex ba tax na boo amee occasion dem tourner da ngay mujjee daw. Est-ce que taxul loolu booy di toog?
Li nga wax noonu, d'accord naa ci benn côté, d'accord ma ci benn côté, parce que ñi artiste boo nekkee ak moom waroo ko jaay ñàkk fulla. Da nga war a am dignité, am ngor, am fulla, am fayda. Man Sidi bu ma tëggee damay jox sama kase, su ma tëggul damay jox sama kase. Sidi bu ma tëggee damay jox sama kase, su ma tëggul damay jox sama kase. Barki sëñ Abdou Karim. Non mais si, parce que dafa am ñoo xam ne dañoo amul ngor, dafa am ñoo xam ne dañoo amul ngor. Ndax xool ko ci Pape Diouf ak Cheikh Amar, ba Cheikh Amar di toj dëkk bi yàgg na, waaye ba anniversaire am jotee ba jamono jii boo demee kër Cheikh Amar doo fekk kenn. Waaye ba anniversaire am jotee, waaye léegi kan nga gis mu dem këram yóbbul ko gato? Kan nga gis mu dem këram yóbbul ko gato? Am na ñoo xam ne dañuy ànd ci dignité ak ci ngor. Anniversaire Cheikh Amar, Pape Diouf fi gis jamonoy Cheikh Amar, Sidi fekk ko fi. Barki sëñ Abdou Karim. Non, ni ma ko mënee, ni ma ko waaw, ni ma ko non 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 non. Léegi non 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 non, parce que jour boobu xëñ na ne Pape Diouf rek am jot, xëñ na ne Wally jour boobu am na ci lu mu nekk, wala mu tukki wala feneen ak feneen. Waaw, waaye Wally njabootu Cheikh Amar la bokk, Wally njabootu Cheikh Amar la bokk. Waaye par exemple li tax ma lay expliquer loolu mooy ngor gi Pape Diouf am ak dignité gi Pape Diouf am. Barki Serigne Touba, ni mel ci moom noonu la Sidi mel ci ñëpp. Sidi tabaski bi ñëpp la jox xaru tabaski, boo yëpp musicien yëpp la jox xaru tabaski.
Ah bon, loolu war nañ koo xam de.
Man chaque tabaski damay def élevé, damay jaay ay xar. Maa ko jaay xar yëpp, moo génnee 7 millions 500 jox ma, ma jaay ko plus de xar yu bari. Mu jox ko ñooy nag ci famem la njëkkee, dem jox ko ay famem, tourné dem jox musiciens yi.
Mais dañuy gis que ne parfois groupe yi yéen seen bopp dañu di nekk ci groupe yi quoi, mais buñ gisee comme ñi nga xamante ne ay leader lañ, ay ponkal lañ rek, dañ leen fay jëlee, yéen ñi nga xamante ne ay jeunes ngeen.
Waaw, loolu. Waaw, loolu xam nga mooy lan? Ndax tey jii yow mënoo di nekk ak artiste bi di ko dunguru, comprendre nga, di ko ataayal, comprendre nga, di def ay yëfi ñàkk fere ci kanamam, comprendre nga. Boo demee ba loolu am, boo demee ba loolu am, tey jii boo ko bëggee xëy bàyyi, artiste bi da lay bàyyi.
Kontaan nañu.
Amal jàmm rek.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.